Réew mi bañ naa, dootuñu nangu kenn jaay nu. Réew mi bañ naa déet, réew mi bañ naa déedéet, dootuñu fi nangu buumu jaam.
Pape Ndiaye, man Diop tey maa moom moo saboté émission bi, bàyyi ma wax mu yaa saboté suñu émission. Cheikh Mbacke Gadiaga bi muy ñëw dañu ko doon wax, yow yaa yóbbu ay parents yi jóge Malika, ñii Tëngéej, ñii Rufisque, ñoo nga manqué leen de respect. Yow mi, yow Pape Ndiaye, yaa def lépp, yow yaa def lépp, yow yaa def lépp. Yow Pape Ndiaye, yow mi yaa saboté émission bi. Yow respecté woo parents yi, respecté woo ñu ñëw, ñi ñaam seen i doom, tëj leen, jaay leen doole, nga yàq émission bi. Indi fi Cheikh Mbacke Gadiaga, yow yaa saboté émission bi. Yow Pape Ndiaye, c'est un escroc. Li xew je m'en foutisme képp la ak manque de respect l'administration notoire de Walfadjri.
Je dis que mon frère, il a dit que je suis un politicien. Nga ne ko arrêté li ngay wax, mu ne je suis un politicien. C'est très dangereux. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, il était un politicien. Yonent bi moo njëkk a politique. Gis nga politique, lu ko gën a noble, lu ko gën a baax, gisuma ko. Donc ça ne veut pas dire que da nga nekk politicien, tu t'es permis de dire ce que tu veux, ngay wax lu la neex, di saaga nit ñi. Donc du coup dañuy wax ni waa kër Ousmane Sonko.
Yow yaa ngi wax lu la neex.
Eh, bu ko dagg, bi ngay wax daggu la.
Ah, mais da nga maa dagg.
Gadiaga, bu ko dagg.
Du yaa ngi wax lu la neex.
Bàyyi ko bu paree mu ñëw ci yow.
Kii laaj na la affaire signalé bi fan la woon, tontu woo ko.
Gadiaga, bul xoolal émission bi bu ko yàq.
Man la Interpellé direct.
Waaw, bàyyi.
Man la interpellé, damay tontu.
Ma ne bu ko dagg, su ñëwee dinaa la jox parole bi nga tontu.
Non, mais ku may dagg ak ku ma dul dagg du yaa ma koy wax. Bu ma interpellé dama koy tontu.
May ma ma ñëw.
Voilà.
Maa ngi ñëwaat si yow.
Ok.
Ñu continuer, ñu dem.
Dafa dañ nga wax, da doon wax waxu insolent, nga koy arrêté, mu ne la man je suis un politicien. Ça veut dire que un politicien donc amul éthique, tu du da ngay wax du n'importe quoi, du n'importe comment.
Comme yow rek.
Et c'est pas ça la politique. Man Et dinaa encore une fois, l'insolence est l'arme des faibles.
Comme yow rek.
Ñu on a des arguments pour défendre.
Amoo argument.
Waaw, attends, mon frère.
Kii la laaj affaire signalé bi fan la.
Non, yow moo tax tu ne suis pas le débat malheureusement.
Ah.
Malheureusement tu n'as pas compris.
Kon xëy na ñaari débat dafa am.
Non, attends, déglu ma leeralaat la, dinaa ko def pour yow parce qu'on est des Sénégalais. Donc ay nawle lañ.
Maa ngi lay déglu. Mais tontu ko.
Waaw, xaaral ci yow
naan dossier bi baa ko teg sama cooc fan la woon.
Waaw, déglul. Palais de la République 2019, dossier yoo xam maa ci teg sama cooñ te encore une fois cité wul si Njéeli, cité wul Ablaye Wade, cité wul kenn, dafa wax si d'une manière générale. Ma ñëw fi ma nekkoon mooy que kii Oulay, il faut que ñu respecter les Sénégalais encore une fois, parce que damay dégg ñuy taxer des gens qui ont aux côtés de Ousmane Sonko d'un quelqu'un de violent ou quelqu'un qui est ñuy arrogance wala ñu indiscipliné. Je vois que ni tu vois cet homme là ah, âgé de cet âge, toog di saaga quoi, di insulter, di wax, et puis il dit que nañu ma woo, nañ ma yónnee citation. Ñun amuñu sa jot. Encore une fois ñun amuñu.
Ah, Pastef nga bokk.
Waaw, non, xaaral, xaaral.
Pastef nga bokk.
Xaaral, man ànd sàmm jikko yi laa bokk ak FRAPP.
Ah, yéen Pastef ngeen.
Waaw, ba tey amul problème. Anyway, encore une fois ñun amuñu jotu koo xamante ni il parle à ne rien dire.
Am naa ci 18.
Waaw, amul problème, dama ne ñun da nga ne nañ la woo.
Mais da ngeen di dem ngeen wut carte de membre.
Puusal ne tuuti.
Oulay, est-ce que moom mun na ma bàyyi ma wax?
Déet, parce que boo ma interpellé damay tontu.
Xoolal, est-ce que
Da ngay wax te bu ma interpellé.
Ma bërgël quoi.
parce que Ruube moo ko fi indi, bu ko faale.
Léegi ok.
Man dem naa ba gis ne émission bi la bëgg a yàq, moo tax waxatuma ak moom. Yow laay ñaan parce que man ku ma jox cër rek laa mën a jox cër.
dina déglu,
Et voilà.
Donc si je dis que si on parle que ni les gens de Ousmane Sonko sont insolents, mais voit que ni da ngay gis plateau bi une insolence, une arrogance jëmale ko nag sur la personne de Ousmane Sonko. Moo tax may faral di wax ndeysaan Ousmane mooy ñaaw yaay, tout le monde l'insulte, tout le monde di ko saaga. Tu vois que ni avocat Ousmane Sonko dafa jëm bind tyran, mais nga gis avocat Adji Sarr daan def conférence de presse di saaga Ousmane Sonko ba mu jeex, mais il est toujours libre, il fait ce qu'il veut. Donc je vois que ni insolence bi ak saaga bi nekkul moom mooy régler le problème, parce que mën a waaxu xam réew mi mee ko gën, bokk ci coow li Gajaga xam li waral coow lee ko gën. Te encore une fois on est des frères, te suba du añ du reer, mais du jala sédd la. Ousmane peut-être amu leen problème personnel, xëy na problème mu idée ngeen am.
Ennemi république la.
Waaw, ok, yaa ko qualifié comme un ennemi république, donc c'est bon. Ba tey rek wane na ni encore une fois c'est un Sénégalais, et encore une fois amul lenn loo xamante ni tey wax nga ko fii loo xam ne dañ ko dëggal ni moom moo ko def. C'est juste des accusations nga teg ci kawam, te tuuma nag Gajaga alalu gor la.
Déggoo ko mu ne salon bi li tax ma fay dem am na agrément.
Xaaral.
Dégg nga loolu wala déggoo ko?
Tuuma ulay alalu gor la. Nattu alalu jullit la. Yaa Aïcha su soxna Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa
Boo atte woo atte diine da ngay daanu, ndax bu doon atte diine la du bàyyi ñaari jéegam dem di fekk koo xam ne mënul faj mu fay dem.
Moom laa yaa Aïcha.
Bul dugg foofu.
Yaa Aïcha, ndeyu diine ji, tuumaal nañ ko viol, tuumaal nañ ko astafurlah adultère.
Tuumaal nañ ko.
Demul woon Sweet Beauté.
Waa, xaaral, xaaral, mon frère, pour dama nekk di expliquer rek, di wan ni.
Non, bul indi àtte boobu, parce que Ousmane Sonko deful àtte diine.
Ok Oulay, dama nekk di expliquer les Sénégalais que ni ça ne veut pas dire que dañ la tuumaal, yow yaa def. Te moom instant yi dafa culpabilité, maanaam dafa.
Non, man fee laa wax.
Waaw, moom dafa àtte Ousmane Sonko.
Àtte wu ma ko de.
Te au moins nee nañ nit ki day am présomption d'innocence. Nañ ko ignorer, ah, ñu wax nit ñi def naa internautes yi aussi nañ ko ignorer.
Boo ma interpellé ma wax.
Donc du coup askan bi dañu war a xam li xew, te li tax ñu xew mooy ñu waxtaan ci xel, ndax bu coow baree rek dëgg réer. Donc tuuma alalu gor la, nattu alalu jurit la. Yaa Aïcha tuumaal nanu ko, yonent Yàlla Yusufa tuumaal nanu ko, waaye bi atte bi leeree, waaye nag jamono yooyu nag atte yu maandu ñoo amoon, ndax xayrul xalq saydul alamina bàyyi Fatumata bintu Rasul moo ne woon Fatima mii de su sàccee ma dagg loxoom. Léegi li waral nag ñuy tiit kii naan du ma wuy ji, du ma wuy ji, mooy que est-ce que état wu yonent bi, ma wax ko ni yonent bi moo njëkkoon nekk politicien, ndax chef de l'état la woon.
Man ngay wax loolu.
Kon ça ne veut pas dire que da ngay nekk politicien da ngaa war a arrogant, da ngaa war di saaga.
Da ngay noppi ñu àggale émission bi bala nga
Je me sens plus à l'aise avec ça.
Man doo ma noppiloo. Émission bi tant que jeexul du ma génn.
Charles.
Man da nga ma invité, damay wax samay propos. Su ma interpellé, dama koy tontu.
Interpellé, dama bëgg nga noppi.
Daf ma interpellé.
Bu paree parole bi bu ñëwee nga wax.
Munoo maa noppiloo.
Bul yàq émission
Munoo maa noppiloo. Mun tuuti nga ci.
Thomas.
Munoo ma noppiloo.
Wallahi yaa ngi may yàqal. Oulay.
Continuel ko nag.
Oulay, man banlieusard laa. Oulay, kii yi muy def nii waxtaanu grand place la, te ñun tàmm nañ ko.
Munoo ma noppiloo.
Bàyyi ko.
Waxtaan ci respect rek.
Wallahi Diop tey daf maa tooñ ñaari yoon, dafa tooñ Pape Ndiaye, waaye dañoo may Gadiaga buzz. Ziar kontaane jox cër mbokk àdduna, ziar kontaane jox cër mbokk internet C'est le bon TV. Konaa mbokkum réew mi ci seen chaîne, la chaîne de la vérité, seen chronique comme ni ñu leen koy defalee saa su ne ci actualité réew mi. Mais balaa noo sori rek, dañuy wax bàkk bi: dooley jën ndox la, dooley saxaar raay la, mais dooley site internet, chaîne YouTube, abonnement la, aimer, commentaire et partager. De leen bàyyi xel kàddu gi bu baax: dooley jën ndox la, dooley saxaar raay la. Kon suñu doole ñun ñuy wax mooy yéen ñiy aimer vidéo yi, yéen ñiy commentaire vidéo, waaye yéen ñi di ko seetaan gis ci njariñ, partager ko. Kon jàppale leen ñu ci loolu, c'est très important ngeen di aimer vidéo yi. Donc ma ñëw nag ci li ma bëgg a waxtaanee. Coow li bari na depuis mardi, waaye bu ngeen gisee ma wax ci rek mooy balance, mooy la ma bëgg a dégg gars yi waxuñu ko, ndax jot amul. Wax naa leen ko, gisoo damaa dagg nelaw yi nii, gisoo leen sama kanam gi nu mu gënee ngande nii, ngeen baalal ma, kanamu bambara bi moo ñëw, parce que liggéey bi ak nelaw yi des fois mooy loolu, mais waxtaan ak yéen du mën a ñàkk. La ma bëgg a dégg ci comme commentaire wala comme analyse, dégguma ko, moo tax ma wax ca. Diop Taïf moo tooñ Pape Ndiaye. Konaa waxati na de. Diop Taïf, ma bëgg ko lool, am fierté ci moom lool, mu nekk sama fan su quoi, ndax ni muy waxee daf maa neex. Waaye Diop Taïf, mon ami, mon frère, yaa tooñ Pape Ndiaye. Pour une fois ma gis patriote bu tooñ. Patriote du tooñ, mais Diop Taïf moo tooñ. Ak képp koo xam ne Pape Ndiaye li mu def dalaa naqari, wala képp ku teg ca émission ba keroog di xas Pape Ndiaye, yaa tooñ Pape Ndiaye. Dinaa ci ñëw. Gajaga damay wax ci moom, waaye day mel ni que dama leen di wan ku mel ni Gajaga nan lañ war a def ak moom. Xaw ma Cheikh Gajaga, ndax mës nañ ma invité man ak moom ca Walfadjri googu ca Balance, mooy bi ñu tëjee Pape Ndiaye. Kon di wax lu tax mu invité Gajaga, man du ma jaaxal, parce que Gajaga émission boobu daf fay faral di ñëw. Pape Ndiaye nee na ci kaso bi sax ñu invité ma man, Gajaga ñëw di wax lu ko neex, man moom Abdou Bara Dolly. Mais jour boobu ñoom ñëpp dama leen a karawaase sans excès et dans le calme. Ma won leen nag genre Gajaga yi, suñ leen invité tee ak ñoom, même bu dee ay invité surprise, nan ngeen war a doxalee ak ñoom ba du ngeen leen may buzz. Diop Taïf daf maa tooñ ñaari yoon, dafa tooñ Pape Ndiaye, waaye dañoo may Gajaga buzz. Te Gajaga du 100 francs, tête vide la, bopp bi amul dara, ku neex a débattre la. Mais ngeen nekk fa di tal tali émotion, rëdëg rëdëg, na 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 may ko fi buzz. Ma ñëw, dama léegi nag damay ñëw ci lu tax ma ni Diop Taïf moo tooñ Pape Ndiaye. Diop Taïf moo tooñ Pape Ndiaye, analyse Assane Mesere laa koy def tey, parce que Diop Taïf, Pape Ndiaye bi mu toogee àddina yëpp di ko dégg, mu ne léegi 2024 bi c'est un pacte, un contrat boo xam daf ko signé ak waa kër ñàkk jàmm. Loolu rek la mën a doon, wala boog loolu laa jàpp man, mooy que man samay missile bii yoon, année bu bees bi dama koy tourner jëmale ko ci opposition bi. Diop Taïf, fan nga bokk? Tu n'es pas de Pastef, hein? L'opposition le plus radicale, hein? Prisonniers politiques yi ñu jàpp yëpp, ils ne sont pas de Pastef, wala boog ñu ñàkk ànd ak nguur, wala boog ñu doon ay victimes du système.
Pape Ndiaye nag ne la man at mu bees mi damay tourner sama veste, tourner samay missile. Dinaa leen wax nag Pape Ndiaye fi mu tooñee nit ñi, moom waa Walf fi mu tooñee waa ñu doon seetaan Balance te bëgg Balance. Kon Diop Taïf, bu fekkee Pape Ndiaye toog na te bipp boobu ba tey delluwaatul ginnaaw ci loolu mu wax, demaat na toog sax Sénégal set waxaat fa ay kàcc yoo xam ne lépp ci mission wu tourner missile yi la nekk fa naan non Ousmane Sonko kaam di jéem a setal ca ndee la, di wax waxu dof, di kàcc. Mu lenn Pape Ndiaye mi c'est un vendu, comme ni nga ko waxee Diop. Waa léegi Diop Taïf, yàgg ñi nga àndal, lan ngeen doon xaar ci Pape Ndiaye lu dul li Pape Ndiaye def? Pape Ndiaye nee na leen samay missile dama ko soppi, léegi ci opposition bi laay tiire. Boobu ba léegi Pape Ndiaye changé wu, defaatu fi discours buy wane ni génn na ci loolu. Au contraire, dafa gën a dëggal li muy wax, ndax dem na Sénégal set jaral ko muy fen di jéem a setal ca ndee la, di wax ni Ousmane non, di wax waxu dof yoo xam ni képp ku dul juriste sax boo ko déggee. Dem na ba mu yàgg ne man droit laay wax, mais ci biir émission bi, balaa émission bee jeex, mu ne non, ci xel mu sell laay waxee. Waaw, mbir ku dossier am nekk xawma en cours, ah, ci xel mu sell, dossier bi pareegul, léegi man ci xel mu sell rek laay waxee. Te bi muy ñëw nee na ci droit lay wax, te moom sax du juriste, xëy na peut-être journaliste buy topp droit la, mais moom bu fekkee dañuy wax droit, ñun Pape Cheikh Ousmane, Pape Moussa Sow la ñuy déglu, wala ñu dem déglu juriste yeneen juriste yi nga xamante ni ñoo nekk ci Sénégal. Mais bu dee wàllu droit la, Pape Ndiaye, ñun du waruñu laa déglu. Mais mu wax waxu dofam yooyu. Kon boobu ba tey Pape Ndiaye amul benn yoon fu mu wanee ni changé na. Ah, léegi nag kon Diop bu la invité, xaaral muy def yu mel nii. Man de, si j'étais à votre place, du ma mer, du ma yuuxu, émission bi du yàqu, wala buy yàqu du jóge ci man, du jóge ci waa Pastef, du jóge ci opposition bi, parce que ñoom ñoo war a mer fi mu toll nii, ñoom ñoo war a mel. Kon Diop Taïf, yow yaa tooñ bi yoon Pape Ndiaye, parce que Pape Ndiaye nee na leen ay misilam ci seen kaw la koy dóor. Pape Ndiaye nag fi mu tooñee waa Walfadjri, tooñ ko képp kuy soppee Walfadjri bu ak Balance, mooy émission bi da war a changer tur bi, parce que émission boo xamante ni boroom nee na man damay tourner, émission boobu mënatul tudd Balance. Émission boobu na ko tuddee Les missiles de Pape Ndiaye. Jox naa la turu émission bu bees bu ko waa Walf nangoo, Moustapha Diop nangu ko, loolu yoonu kenn nekku si. Ku soxlaay dégluy missile yu jëm les missiles de Pape Ndiaye vers l'opposition, noonu la Pape Ndiaye war a tuddee émission bi, mu noppal nit ñi. Fekk mu ngi koy tuddee Balance, di wax waxu droit, di jeng, coow lay am rek. Pape Ndiaye, waa Walfadjri nañ ko wax dëgg, émission bi mënatul tudd Balance, parce que Pape Ndiaye moo tàjj émission bu bees tàq ne man maa jël samay missile di ko tourner ci opposition bi. Kon dafa war a wax les missiles de Ndiaye. Xam nga Ndiaye Bercy am na fi, Ndiaye Darago am na fi, Ndiaye missile ñëw am. Kon Ndiaye missile fi mu yabee waa Walfadjri ak téléspectateur u Balance yi ak ñi nga xam ne ñoo bëgg Walf ak instance Walfadjri, mooy jiitu Walfadjri yi, mooy njiit yi, mooy émission bi ci boppam moo mënatul tudd Balance. Émission bi mënatul tudd Balance. Kon Pape Ndiaye, bu ma koy reproché, loolu laa koy reproché. Leneen li ci des yépp, ñun dañoo tooñ Pape Ndiaye, ndax Pape Ndiaye wax nañu ni moom ay missilam ci 2024 bi suñu kaw la ko jëmale. Kon suñu invité ñu nangoo dem rek, lépp luñ fa dal ci missile nañ ko encaissé. Beneen bi ci topp aussi, xaw nañu dépassé njiital Walfadjri yi, parce que Moustapha Diop, il n'est pas un n'importe qui. Walfadjri aussi bañ na ko ba Diop nee nga mur de lamentation la. Kon nag ça ne veut pas dire que mur de lamentation la kese pour les opposants. Kon ñun li ñuy tere RTS, li ñuy kaas ci Macky Sall ni mu def RTS, loolu lañ bëgg a imposer Moustapha Diop ak Cheikh Niass, mooy que ñun ku ñu neexul, ñun patriote wala ñun opposition bi, na jóge Walfadjri. Non, loolu ça ne se dit pas. Loolu c'est des mots de trop. Loolu manque de respect la sax ci ñi jiite Walfadjri, manque de respect la aussi ci Walfadjri. Il faut que tamit ñuy calmer ñuy suñuy neer, des fois ñu dal, bañ a demee émotion. Xam naa ni sa intelligence sax weesu na foofu, Diop Taïf, mais mer moo tax nga waxee. Mais gisuma man keroog ci plateau bi lu war a jar ngay mer noonu bay tàng bay wax ay mots de trop, parce que Cheikh Gadiaga jaru ko, ndax du dara. Cheikh Gadiaga bopp bi amul dara, du munoo ne français la jàng mum la mën a jaaxal, munoo ne droit la jàng, munoo ne jàng na alxuraan wala lu la mën a yéem ci ab débat wala muy wax dëgg lu factuel, lu dul ay sos ak i fen. Ak keneen ki ñoo xawma nan ngeer ci émission Balance lépp. Kon moo wax leen ne rek émission Balance yàgg naa invité ñooñu ku mel ni Cheikh Gadiaga. Xëy na peut-être détenu politique yi lañ doon waxtaanee, Pape dugal missile, Comme nee na Pape moom mooy ma Pape Missile, mais Cheikh Gadiaga moom yàgg naa ñëw ci émission Balance. Même Pape ba mu nekkee ci prison bi, mu ngi bii nii émission bi ma leen wan boobu, Pape mu ngi ci prison bi. Invité nañ ma fa ne man a xawma nan ngeer aussi dafa mujj mer ba Moustapha Diop moo ñëw dagg, dañoo dagg émission bi, Moustapha ñëw, Moustapha Diop ñëw di dal ci kawam, ndax dem na ba damay wax nanguwumaa déglu ma wax, parce que mbir mi loolu la. Ñoom ñoo war di mer, ñun ñoo leen war di pousser ñuy mer, di wax lu ñaaw, di wax lu salte ci ay plateau, mais du ñoom, c'est le contraire nag moo am keroog, moo tax mu naqari ma. Comprendre naa nag bu baax ña fa teewoon ak Diop Taïf, parce que détenu politique yi, xam nga, seen yaay yi, seen papa yi déplacé wu, mais Pape Missile moo leen invité, ngeen nangoo ñëw, te moo ne missilam ci seen kaw la koy dóor. Kon waroon ngeen waaj loolu, maanaam foofu rek ngeen manqué intelligence. Dama seetaan El Malick moom ak Pape Ngagne, damaa kontaan. Maanaam loolu la, da ngay dem ci émission boo xam ne daf lay Pape lan lañ doon wax. Man maa ngi doon dégg patriotes yi dañoo nanguwul, des fois am na ci ñoo xam ne xawma lan la, dañoo nanguwul do opposition d'idée, te loolu dañ ko war a bàyyeeg waa kër ñàkk jàmm. Maa ngi doon déglu, am na sax booy yu ci def émission, ay youtubeur naan El Malick, patriotes yi ñoo ma yónni ci yow, nee nañ bul demati ci Pape Ngagne Diagne, yow dafa mel ni yow rek yow lay invité foofu, te boo fa demee lu naqari Ousmane. Non, bul demati TFM. Lu tax du fa dem? Bu fekkee ni yow say idée Walfadjri rek nga ko mën a waxee, am na loo des. Man bu ñu ma invité woon RTS laa wax, RTS ma dem. Ku ma mënti invité RTS ak ku ñu ma mënti invité ci pouvoir bi, yow yaay daw. Du ma la saaga, du ma la dóor, danaa la teg ci axe, parce que ñoom li ñu fi def moo ngi ne fàng, te ñoom lépp lu ñu wax sos lay doon, jarul nga koy weddi. Askan bi toog fi ñu toog weddi ko. Il faut aussi ngeen des fois ngeen respecté, ngeen nangu, wala boo ngeen bañ a sous-estimer xalaatu askan bi. Askan bi am nañ xam-xamu. Diop Taïf toog, Cheikh Gadiaga toog, Diop wax, Cheikh wax, askan bi xam ne kii moo wax dëgg. Kon jarul mer, jarul xuloo. Il faut des fois ngeen xam ne askan wi am nañ sentiment de discernement. Loolu la El Malick di jàngale émission bi mu def ak Pape Ngagne barki démb, excellente émission. Pape Ngagne buy wax waxu yee, mu ñëw wax li mu bëgg a wax, teg ko fa mu ko bëgg a teg. Waaye bul demati TFM, parce que TFM bëgguñu Sonko. Ñun soxlawuñ ko bëgg Sonko ak ku bañ Sonko, ku bëgg Sénégal. Ñun ay idée lañ am, idée yooyu ku ko bëggul sax lañ koy gën di tegal ci table ji pour moom mu bëgg. Téléspectateurs yi nga xamante ni bëgguñu, ñooñu lañ war di gën di waxal, wala chaîne bi nga xamante ni ñeneen ñi ñoo koy ëpp di seetaan, ñun ñooñu lañ war a gën di sawar a dem, parce que ay Walf ak ay yeneen chaînes yi, ñoom daanaka ay patriotes sénégalais yi, ñi bañkat yi rek ñoo koy seetaan. Man akama bëggoon tey ñuy am occasion du ñu invité RTS, ndax liirkatu journal yooyu di seetaan 20 heures mën ñoo seetaan, déglu suñuy idée, parce que xam naa ne bu dul ñun du ñu seetaan. Fa lañ di naan: non, Walfadjri très opposant là, je ne l'écoute pas. Eh non, ils sont du côté de l'opposition. Mais di la invité ci Maïmouna Ndour Faye, effectivement waa gars yi Maïmouna Ndour la ñu waxoon El Malick bu mu fa demati. Di la invité ci Maïmouna Ndour, di la invité ci Pape Ngagne Diagne, ah télé yooyu ñuy askane télé pouvoir, di la invité ci nu mu tuddati sax, RTS, bu ñu ko mënoon am. Mais loolu dafa neex, ndax paa yooyu di naan café ba suba teel gi nii mën laa seetaan, ndax am na ci paa yoo xamante ne nit mooy temps ancien fonctionnaire yu yàgg yooyu, ah ñooñu kii la ñuy seetaan, mënoo fexe, mënuñoo xëy ba ngoon duñ seetaan RTS. Kon Diop Taïf foofu erreur bi foofu la nekk, mooy Pape Ndiaye yéen a ko tooñ, parce que Pape Ndiaye wax na leen li ko tax a jóg, wax na leen li mu bëgg, wax na leen li muy def. Kon Pape Ndiaye waru leen def lu surpris, lu leen surprendre. Et Cheikh Gadiaga, maanaam buzz bi ngeen may Cheikh Gadiaga, muy xëyaat di wër yeneen site internet yi, wëri télé yi. Cheikh Gadiaga war a merloo Diop Taïf ba mu taxaw buntu war naan nañ ko dàq Moustapha Diop sa tente looy interpellé Moustapha Diop, hein? Mais loolu c'est de manque de respect di ñi nga xam ne ñoom ñooy jiit yi nga nekk Walfadjri, parce que ñoom dem doxuñu ci ay humeur. Du yow yaay wax dàqal kii ñu dàq ko, te loolu sax ñun waruñu ko prôner, parce que ñun ñooy wax ni dëgg la ñuy xeex, ñun ñooy wax ni opposition d'idée dafa war a am. Macky Sall day dàq ku ko naqari, day xeex ku ko neex, ku ko neex mu xëcc la, ku ko naqari mu dàq la wala mu toroxal la. Ñun loolu la ñuy xasee Macky Sall. Léegi ñëw naa ci émission Pape Ndiaye, waxoon na ma du ma invité Cheikh Gadiaga, wala dafa ne détenu politique lay invité, wala boog bu ma waree jox temps de parole tuuti la may jox, léegi nañ ko dàq. Non, loolu waru leen bett, parce que Pape wax na leen ko, ne leen ay misilam seen kaw lu ko jëmale. Kon boo leen demee bay dem ci émission am, préparé leen yéen it seeni missile yoo xam ni da ngeen koy def ci dal, parce que Pape da ngeen koo may raison.
Da ngeen koo may sax mu victimiser wu ba pare di ko filmer, di ko dal ci kawam, muy dox ndànk poliment di dem yoonam. Dañ naan ñi ñoo ñàkk teggin, xoolal li ñuy def waa ji. Fekk mu invité leen, d'accord ñoom te bi muy d'accord ak ñoom defuñu ko woon lii, bàyyi ko tey ba d'accordul ak ñoom wala bokkut ak ñoom, gis ñu koy saaga di ko xas. Kon waa patriote yi nii lañ mel, di may nit yi lu ñu wax. Te Pape jaru ko, Pape jaru ko, ndax askan bi yëpp xam nañ ko, xam nañ ni mu def, xam nañ ni muy doxalee. Mettre ko devant les faits accomplis, def ko kon ni ma def nii, di wax di ree, di ànd ak dal. Bu ñu la dogee nga ni tekk, bàyyi ko ba mu wax ay wax conneries nga sërëxal ko waxi nit. Askan wi ñooy jugé, parce que Cheikh Gadiaga amul lenn lu mu fa mën a wax loolu. Moo demoon suut booteeg ay force occulte ak yéen a taal Auchan yeeg ennemi république la, ah, moo ne woon gat sa gat sa. Te loolu yëpp wax nañ ko ba pare. Ministre yi, ay détenu politique amul Sénégal, Macky Sall moo ko jëkk a wax loolu. Bu la ko Cheikh Gadiaga bu ko waxee, waru leen naqari. Macky Sall seen bàyyi toog na fen fen woowu. Aïssata Tall Sall, ministre de la Justice, toog na wax ko. Ah, Madior toog na fen ci fen ko. Kon bu ñëwee Cheikh Gadiaga ñëwee répéter les mêmes mots, ngeen ciy mer di ko dagg, mel ni Cheikh Gadiaga dafa wax lu bees. Cheikh Gadiaga waxul lu bees. Man biñ ma invité ak moom, conneries yi mu doon wax textuellement, loolu la ñëwaat di ko récité waat, ngeen di mer textuellement, parce que loolu lañ am. Sweet Beauté, Ousmane Sonko ennemi république la, Ousmane Sonko moo demoon kii, moo def nii, moo ne xale yi génn leen, moo ne gatsa gatsa, moo ne ku dee sa yaay juraat. Xam nga, prisonnier politique amu fii. Xam nga loolu la. Ah, yéen a woote gatsa gatsa, kon gatsa gatsa, massa massa. Yooyu mooy seen wax ñoom ñëpp. Il est un tête vide, ce Cheikh Gadiaga. Léegi ngeen may ko buzz bu toll nii. Cheikh Gadiaga nekk fa naan xam naa dañuy dem, dañ il faut boo moytu sax dinañ ko fal ministre balaa Macky Sall laa jeexal. Si, parce que fa lay dem naan dem non parce que dama leen a duma, dama leen a kii, gisoo, dama leen a nangam, te waxu fa dara lu bees, waxu fa dara lu factuel. Li mu wax ci une minute nga koy daaj. Cheikh Gadiaga, li mu wax ci émission bi ci une minute, une minute, man une minute ma daaj ko, du ma ko sax jox importance, parce que Sénégalais yi ñoo ngi seetaan, ñoo ngi jugé. Mais malheureusement, vous avez tombé ci piège u Pape Missile Ndiaye ak ci piège u Cheikh Gadiaga. Mooy da ngeen a émotionnel, da ngeen a dem, da ngeen a agir au coup de l'émotion, da ngeen a da seen émotion daf leen emporté, ngeen dugg ci pëtëx ci piège bi. Léegi Pape Missile day am +1 te -1 la waroon am. Cheikh Gadiaga day am +1 te -1 la waroon am, parce que dañ leen a yónni, parce que yéen a ko taxaw wax ko. Il est un vendu, moom Pape Ndiaye, Pape Ndiaye, Pape Missile Ndiaye. Kon lii mooy erreur bi, te l'erreur est humaine. Xam naa ni Diop tey bëgg bi mu bëgg projet bi, injustice bi muy xeex di ko bañ, dund ko tamit texte yi, ah, métit yooyu noonu du neex nga jàkkaarloo ko mel ni Cheikh Gadiaga muy wax ay conneries. Ku dee sa yaay juraat la wax, mais noteel bàyyi ko, day fen. Nga mu ñëw nga ne mais wax Ousmane Sonko, te loolu sa askan bi xam nañ ni waxu ko. Mais bu demee bu ministre de l'Intérieur taxaw di ko wax nit ñi, ñoom ñu def ko élément de langage, bu ko Cheikh Gadiaga waxee waru leen bett. Kon encore une fois, nañu dem jëli carte yi. Ñu xam ne ñoom ñoo jommi, ñoom ñoo jaaxle, ñu ngi nii di dugal ay recours yu ñàkk fayda. Ñu fexe xeex ba Ousmane Sonko bokk ci élection yi, ñu dem élection, ñu duma leen. Jëli carte yi, assurer élection yi, assurer bureau de vote yi, assurer que ni ñoom ñu ci liste yi. Loolu mooy combat bi. Ñoom ñoo war a tiit, ñoom ñoo war a përti përti. Détenu politique yi, li ñu def ci biir kaso bi naanaka li ci des bareetul, te ñun ñoo leen war a génnee, te du nii lañ leen di génnee. Pape Missile Ndiaye indi fi ay Cheikh Gadiaga, ñu nekk fi di mer ak a yuuxu. Suñu yaayi détenu yi, ñu ngi leen di baalu àq, yaayi détenu yi ak papaay détenu yi, parce que Pape bi ngeen di ñëw waroon ngeen bàyyi xel loolu, que ni Pape nekkatul di wax transparence, nekkatul journalisme, nekkatul di wax dëgg. Ay missilam la yor te du ko tourné ci suñu kaw. Kon waroon ngeen yor ay anti missile bi ngeen di ñëw, bàyyi xel ay anti missile, xam ne boroomi missile moo leen invité. Émission boo xam ne bis ni ki tey waratul tudd Balance, dafa war a tudd Les missiles de Pape Ndiaye vers l'opposition. Wala boog bu fekkee dañuy bañ mu gën a fës, ñu ne Les missiles de Ndiaye rek, waaw, bañ cee boole vers l'opposition, parce que Ndiaye moo ko wax te booba tey teggiwul tànkam. Kon gars yi, lii laa amoon lu di félicité waat Diop Taïf, di ko masaw, di masaw waat détenu politique yi yëpp, di masaw waat yaayu détenu yi ak paa yi détenu yi ñu déplacé, di masaw waat waa Walfadjri, parce que tamit yàpp nañ leen trop. Bu ñu demee ba di leen wax dàq leen diw wala tée leen diw, ma ibbil ngeen ñu seen kanam. Ñoom Moustapha Diop ak ñoom Cheikh Niass ak ñoom ñëpp, ñu ngi leen di baalu àq, parce que vraiment émotion la te des mots de trop la. Mais daal li am solo mooy ay responsable ngeen, xam ngeen li war, xam ngeen li ngeen war a def, du ñun ñoo leen koy wax.
Walfadjri bu ngeen ñu ko joxee askan wi moom ko it, ça ne veut pas dire que suñu amee benn naqar ci lu ñuy def, yéen dañ leen di imposer ngeen def lu nga xamante ni nii du yoon, wala li nga xamante ni nii mooy li ngeen war a def, wala suñu bëgg-bëgg ngeen imposer ñu. Loolu du xalaat. Mais en tout cas daal, li am solo ba am solo, maa ngi féliciter encore une fois Diop Taïf ci taxawaayam. Mais bu beneen yoonatee nii ngeen koy doxalee mu simple. Ku am 2000 ñoo maye, mayal ku la neex. Soo bëggee dégg dëgg, jàppal C'est le bon TV. Jaa ngeen jëf.